Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Xam nga lu Sëñ Tuubaa wax? Dane man sama jëm man Yàlla moo ne tiim nga yonent yi, muy anbiyaaw yi ak mursaloon yi, mooy ñi ñu yónni ak ñi ñu yónni wut ñëpp. Yow Sëñ Tuubaa tiim nga leen, te loolu nag defoo ko, man maa ko def. Daane nag képp ku mu naqari bu mu ñëw ci yow, na ñëw ci man Yàlla mi ko def. Kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi sayyarahu llahu fawqa jamihi al anbiyaai wal mursalin, wallahu ala ma naqulu wakilu. Fawqa jamihi al anbiyaai wal mursalin, wallahu ala ma naqulu wakilu. Moo tax nga mën a dégg ci xasidaam mu naan wajaxal hurufi fawqa kulli rusuli. Am na ka fi xaani rusuli, wajal xurufi ka kulli mursali, wajal kitaabati, waaye fawqa kulli rusuli. Kooku du morom de. Waaw, moom Sëñ Tuubaa.
Ndax Sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, Sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu Boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi. Loolu bokk na ci kataballaahu yooyu, man mi liir naa ko, te mbindum loxoom la, du lu ñu sotti lu de lu dul moom ci boppam lu mu bind la. Loolu lu doy doy ko waar la. Ñu ne nag kon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole defal jàmm. Amma vidéo bi ma xëcc indaale ko, kii di si wax ak ñu mel ni moom mii nga xam ne seen diine danga ko tabax ci mën a fen, ci ñeme Yàlla ak dëgër fit, bay waxal Borom bi subhaanahu wa taala lu mu waxul. Ngir lan? Mooy ngir màggal nit, ngir yëkkati nit, ngir taqdiis aw nit. Ba loolu puuse la ngay waxal Yàlla lu mu waxul. Subhaanallah. Borom bi subhaanahu wa taala mi naan: wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Ana kan wala kenn dàkkato tooñ ki nga xam ne day fenal Yàlla? Borom bi subhaanahu wa taala ne ñi nga xam ne dañ koy fenal ñoo ne laa yuflixoon, duñu texe. Nga taxaw naan Yàlla moo bind ne diw sàngam yëkkati na ko ba ci féete kaw yenent yi, te yow xam nga ne yow da ngay fen, ñi lay dégg xam ne yow da ngay fen. Loolu mbokk jullit yi, nit war na ko wattandiku de. Ijmaa, dëppoo, bu ñëpp dëppoo ne yenent yi ñooy gën, yenent yi ñoo gën ñëpp, ndax ñoom ñooy gën a ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla tànn leen, daal leen yónni. Waaw, Yàlla ba muy tànn yenent yi xamoon na seen kilifa gi, xamoon na ko, Yàlla xamoon na ko de, wala xamu ko woon? Yàlla xamoon na ko.
Lan moo tax tànn ko? Bal lay xool yenent yi ñoo xam ne ñoo gën a rafet jikko, ñoo gën a ragal Yàlla, ñoo gën a baax, yeneen Yàlla tànn leen daf leen aw yenent yónni leen. Kon yenent yi ñoo gën. Kon tey bu nit dikkee fii naan diw sàngam Yàlla moo ne moo gën yenent, yow da ngay xam ne yow mi koy wax nii, yow boo taxul yàmba gees nga, wala nga naan sàngara, wala nga mën a fen rek, loolu la ñuy xam. Waaw, loolu rek lañ ciy déggee. Waaw, boo mënul fen moom taxoo yàmba wala nga gees wala nga suus di fole. Waaw, fen rek la ñuy def nii. Sa subhanallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon? Inni a'lamukum billah wa atqaakum, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Te Yàlla lu waxoon? Inna akramakum indallah atqaakum. Waaw, ki gën a ragal Yàlla ci mooy ki gën ci yéen, mooy ki gën a ragal Yàlla. Yéen sax ne man maa leen gën a xam Yàlla te maa leen gën a ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sang doomi aadama yi, nga taxaw naan no kaza wa kaza, ngir lan? Ngir mën a kàcc. Ngir lan? Ngir réel nit. Ngir lan? Ngir màggal diw sàngam. Fen rek la gaa yi di def.
Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy ponki ngëm Yàlla yi, mooy al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'min bil qadari xayrihi wa sharri. La ko tett nag ci ay ndëslaayam tudd na leen ci ay aaya, benn aaya, mais aaya di bëri nañ. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, yonent yi ak li ñu wàccee ci ñoom ak way gëm ñëpp, ñoom gëm nañ ni seen borom la bàyyi ko. Moo tax ñoom ñëpp dañu gëm ni gëm nañ Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere mi, gëm yonent yi. Boo demee ci suuratu Baqara tamit, laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitab wan nabiyin wa ata al mala ala hubbi. Kon foofu tudd nañ fa li nga xam ne mooy juróomi ponk yi. Waaw, ba mu des li nga xamante ne mooy al iman bil qadar, tudd nañ ko ci yeneen li nga xamante mooy ayaat yi, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Kon loolu mooy li nga xamante mooy ponk ngëm Yàlla. Laaj bi ci topp mooy wamal ihsaan, lan mooy rafetal? Boo gisee ma boole lii nag dafa nekk lu am solo, parce que dafa rot ci benn xadis yu koy tuddee xadisu Jibril bu siiw boobu. Waaw, xadis Jibril bu siiw boobu nga xamante ne ñëw na ci yonent bi salaam, toog, yonent bi toog, mu jël melokaanu doomu aadama moom Jibril di ko laaj mal islaam, mal iman, mal ihsaan. Yonent bi tontu ko, mu nekk tontu mucc ayib. Al ihsaan mooy lan? Mooy rafetal, sellal, mooy an taabud allah ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, ndax bu fekkee ni yow jàpp nga ne yaa ngi gis Yàlla subhanahu wa taala, mooy di nga bàyyi xel kon borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee ne jàpp nga ne gisoo ko, xamal ne Yàlla moom mi ngi lay gis, bu ko defee di nga ko bàyyi xel subhanahu wa taala ci li ngay def. Mooy moo tax al ihsaan mooy li ñuy tuddee muraqabatullah azza wa jalla, mooy bàyyi xel Yàlla, xam ni dara ump ko, say mbir yépp mi ngi koy xam, li nëbboog li feeñ. Wax dëgg Yàlla koo tey fi mu ne nii, mam jëlal exemple bu gën a terre à terre rek. Tey doomu aadama bu nekkee ci mbedd mi tey, ay caméra surveillance am, nu muy def? Day bàyyi xel bu baax li muy def, parce que ragal na caméra surveillance jël ko muy def loo xam naka sudul noonu la. Moo tax léppam daf koy bàyyi xel. Waa ana na kon ki nga xamante ne moom dara ump ko subhanahu wa taala, dara ump ko, ci biir géej la fay am, ci juróom-ñaari suuf yi, ca biir a biir a biir a biir a biir la muy lëndëm lëndëm ci guddi gu kiris, dara ump ko ci. Caméra pour mën a jël day fekk ay lampe am fa lumière. Kon yow bu fekkee loolu ngay bàyyi xel, kon nag wax dëgg Yàlla xamantuma la ak borom bi subhanahu wa taala. Kon boo ko bàyyee xel di nga def loo xamante ni mooy lu baax. Moo tax doomu aadama loolu ci la loolu la war a góorgóorlu, mooy setal biiram. Moo tax sax dañ naan laaye biir, cosaan mooy laab biir. Kon da ngay fexe ba sa biir laab, te loolu mooy al ihsaan. Waaw, jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, boo demee ba gisoo xamal ne Yàlla mi ngi lay gis. Loolu nag bokkut ak sufiyanke yu sànku yi ni ñuy firee li nga xamante mooy xadis bi naan an ta'budallaha ka annaka taraa, da ngay jaam Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun, ñoom foofu la ñuy taxaw, danaan boo demee ba nekkatoo nag, parce que ñoom dañoo am lu ñuy tuddee alfanaawu, mooy am na ay werd yooyu def dem ba jeex ci Yàlla. Boo demee ba jeex ci Yàlla nag mooy fa in lam takun, mooy da ngaa dem ba jeex ba nekkatoo, ñu ne boobaa nag taraahu, da ngay gis Yàlla. Te boo demee ba gis Yàlla moom, Yàlla gis la, fa innahu yaraaka, bu boobaa ñu ne tasqut anka takalif sharia. Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf. Bokk nañ ci kuréel yi gën a sànku, yi gën a réer. Waaw, ñu ne fa in lam takun, ñoom loolu la ñuy wax. Ñu ne ñoom boo demee ba nekkatoo rek, ñoom yegg nga ci darajatul fanaawu, comme ñoom ni ñu koy waxee, ay werd saytaane yooyu def ba yegg ci darajatul fanaawu, ñu ne boobaa nag da ngay gis Yàlla. Léegi boo gisee Yàlla nag mooy Yàlla gis la, c'est fini, yow la waroon ci yow day wàcc ko ci yow. Ñoom loolu la ñuy tuddee wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, jaamul Yàlla ba am kóolute ci Yàlla. Te yaqin firiwul kóolute, yaqin dee lay firi, ndax Quran mooy firi alquran. Yàlla mu ne hatta ataana al yaqin, ba keroog dee di ñu dikkal. Ñoom nag yaqin ñu firee kóolute.
Moo tax jàpp nañu ñoom ki am na nit ki fu muy toll ci Yàlla rek amul problème, lu ko neex mu def. Am na génnoon fan yële ci benn vidéo di wax loolu, naan al aarifu billahi, tappalekat ci xankat bu bon, naan ku xam Yàlla, al aarif billahi, ku xam Yàlla bu ko neexee dem iyaasoo, jaxasoo ay jigéen, dem ci mband ba naan li nga xamante ne mooy sàngara te dara dara du ko ci fekk. Subhanallah, lii de mooy diine Sénégal, lii mooy diine Sénégal de. Waaw, boo nekkee aarif billahi daal yow xam nga Yàlla, loolu koy seytaane nga xam, mais xamoo Yàlla. Parce que ñoom seen werd yooyu ñuy def la plupart la leen di feeñ ay seytaane la, mais du Yàlla. Parce que doy na sëkk ni yoon wañ ko jaaree nekkul yoon boo xamante ni moom la yonent bi daal di tracé. Kon tappale caaxaan baaxul ak fo. Wa'bud rabbaka hatta ya'tika yaqin mooy jaamul Yàlla ba dee dikkal la. Ci yonent bi la wàcc. Te li ñuy def nii yëpp ñoom yonent bi mosu koo jàngale, saxaaba yi xamuñu ko woon. Kon ban diine la? Yàlla nañu Yàlla musal ci diine boo xamante ni yonent bi xamu ko, saxaaba yi xamuñu ko. Kon an ta'budallah ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraaka, loolu mooy al ihsaan. Lii tettale loolu mooy Yàlla wax ci wax inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Kon loolu nekk na loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la, mooy borom bi subhanahu wa taala mi ngi ak ñi nga xamante ne ñoo ñu ragal Yàlla. Nekkutoo ñoom ci jëmm, waaye mi ngi leen di dimbali. Parce que al ma'iya dafa am ñaar, ma'iya amma ak ma'iya xaasa. Ma'iya al amma mooy ñi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala mooy al ilm wal ihaata, daf leen a peeg, peeg lépp la peeg, xam lépp, dara ump ko ci. Loolu ay may mooy al ma'iya al amma, mooy wallahu maakum aynama kuntum, Yàlla may yéen foo leen mënti nekk. Kon peeg na leen xam-xamam, mam dara ump ko ci li ngeen di def. Am lu ñu tuddee al ma'iya al xaasa. Al ma'iya al xaasa mooy borom bi day dimbali way gëm ñi, way ragal Yàlla ñi, di leen defal tawfiq, di leen dëgëral. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun, ak ñi nga xam ñooy def lu rafet. Kon al ihsaan mooy bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Kon amaana ñu doy loolu incha allah ba jotaay suba bi ñu tàmbalee ci laaj numéro 9. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laaj bi nga xamante ne moo ci topp mooy laaju juróom-benneel bi. Mu ni ba tey ñu ngi ci page numéro 1 ci ñu topp téere bi. Ala ay shay'in buniya hada diin? Diine l'islam gi ñu wax ni mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, ci lan lañ ko tabax? Tontu bi mooy ñu ngi ko tabax ci juróom. Juróom yooyu moom la borom xam-xam yi di leeral ni moom mooy arkaan, ay ponk. Parce que ponk mooy loo xamante ni day dëgër nga tabax dara ci kawam. Parce que tey boo bëggoon tabax kër te defoo fondement, kër ga du taxaw. Kon l'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk. Ba ca njëkk mooy li ñuy jàngale nii te mooy tawxid, mooy shahadat an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu alayhi salatu wassalaam. Kon li ci njëkk te ñaari baatu seede yu nit ki ci lay duggee ci lislaam, pare nag doog a jàng la nga xamante ne moo ci des ak la ci ajoo ak maaniya. Kon li ci njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu faaw nga xam ko, faaw nga boole ko ci dëgg. Parce que boo nee amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, ankay da ngaa weddi réalité. Am na ñeen ñuy jaamu tey, mais duñu ay Yàlla ñooñu, ay foo lañ, waaw, ay shayatin lañ, ay tawaaxit lañ. Kon amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor. Ndax Yàlla subhanahu wa taala wax dëgg Yàlla dafa nekk Yàlla laataa mu ñoo sàkk ñu koy jaamu. Kon ñun ñëpp bu ñu dajale woon milliards yi doomu aadama yi nekk ci àdduna, ci doomu aadama yi nekk ci àdduna bi yëpp di jaamu Yàlla, du ko yokk tus. Yaa ayyuha nnaas antumul fuqara ila allah wallahu wal ghani. Yàlla dafa doylu ci ñun, aji doy loola. Waaye nag bu ñu dajaloon tamit di ko moy, du ko wàññi tus. Kon jaamu ko yokkul dara Yàlla, ñàkk koo jaam wàññiwul tus Yàlla subhanahu wa taala. Mais ñun jaamu googu ñun suñ njariñ la, ñàkk jaamu suñ lor la, suñ loraange la. Kon loolu mooy laa ilaha illa allah, ay laa maabuda bi xaqin illa allah subhanahu wa taala, wala laa maabuda xaqun illa allah, amul ki ñuy jaamu ci dëgg. Kon dafa am ñaari ponk baat bi, da ngay dàq ba pare saxal, an nafi wal isbaat. Da ngay dàq ba pare doo ko saxal, mais doo boole lépp. Waaw, ak yeneen Yàlla yi déedéet, da ngay dàq, da nga naan laa ilaha, da ngay dàq lépp lu ñuy jaamu dul Yàlla ak lu mënti doon, nga ni illa allah, Yàlla dong kon la ñuy jaam, moo yelloo ñu jaamu ko. Te loolu mooy fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Moo tax fa ngay tàmbalee mooy da ngay rajaxe lépp loo xamante ni du Yàlla subhanahu wa taala, nga ne Yàlla dong moo fi nekk, moom la ñu war a jaamu. Jaamu googu nekkul leen lu dul nekk ci ay ndigalam, bàyyi tereem, amul leen. Kon loolu mooy baat bu njëkk bi. Am na ay charte, charte yooyu tamit faaw nit ki Xam ko, defoon nañ ci ay faram-fàcce ngir bañ a guddal, nañ ci dellu. Mooy ilmun yaqinun wa ixlaasun wa sidqun maa mahabbatin wa inqiyaadin wal qabuli laha. Faaw baat bi nga xam li muy tekk mooy sart bu njëkk bi, al ilm. Yàlla mu ne faalam annahu laa ilaha illa wastaghfir li dambik. Parce que baat boo xamul li muy tekki tey mooy waral nit ki toog di ko way di sikkar na ay allah allah allah, kenn xamul, te fekk moo ngi bokkaale Yàlla, mi ngi takk loo xamante ne kenn xam ay gàllaaj bi fees tell. Kon xamul baat bi li muy tekk. Kon sart bu njëkk mooy nga xam baat bi li muy tekk, ba pare am ci kóolute. Baat bi faaw nga am ci kóolute, doo ci sik sàkk. Boo ci sik sàkkaa rek kon wérul ci yow, yëfu naafeq la. Nga am ci kóolute ba pare sellal ko te di ko def te Yàlla dongu tax, bu ko def ngir naafeq. Ba pare mu dëggu ci yow, baat bi nga dëggu ci yow, ba pare nga bëgg baat bi. Kon yooyu charte la yoo xamante ni yu mënta ñàkk la. Ba pare di wommatul baat bi, li baat bëgg nga ciy nekk, lim bëggul nga bàyyi ko ak lu mu mënti doon. Am ci nag accepté li nga xamante mooy baat bi. Kon yooyu ñooy li nga xamante mooy charte yi. Am nañ ci dolli li nga xamante mooy wedd lépp lu ñuy jaam dul borom bi subhanahu wa taala, mais yooyu daanaka du génn li nga xamante ne mooy juróom-ñaari charte yi. Kon charte yooyu tamit lu am solo nit ki dellu ci réviser ko ci jataay yi nga xamante ni weesu woon na. Ginnaaw loolu nga ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, wa anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi nga fas ci sa xol dëggal ni kii ndawal Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Loolu faaw nga gëm ko. Naam, boo gëmee pare nag, dafa am ay mbir yoo xamante ne ñu tuddee muqtadayaat, mooy taatu fi ma amar wajtinaabu ma anhu naha wa zajar wa an laa yubada allahu illa bima shara. Yonent bi boo gëmee maam lan, maam yan manifestation la war def ci yow sa dund, yan jeexit, mooy lépp lu mu digle nga topp ko ci, lépp lu mu tere nga bàyyi ko. Naam, waaye doo deesul jaamu Yàlla, amoo droit di jaamu Yàlla lu dul lu yonent bi tracé. Sinon bu dul loolu nga dugg ci cadre bidaa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bidaa mooy aamilatu naasiba, da ngay jëf di sonn, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla mbugal la, parce que la ngay def digalu la ko. Kon yonent bi salaam anna Muhammad rasul lay tekki. Kon mooy at tasdiqul jaazim, nga dëggal dëggal bu dogu ne yonent bi ndawal Yàlla, Yàllaa ko yónni. Léegi nag loolu lan lay signifier? Mooy nga topp ko ci lim indi, li mu tere nga bàyyi ko, waaye doo maam doo jaamu Yàlla lu dul li nga xamante ne deesul jaamu Yàlla lu dul yonent bi Yàlla tracé. Yàlla mun am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi Allah. Naam, kon nit ñi amuñu droit di jël keneen di ko def royuwaay, wala mu leen di jox ay ndigal, def leen lii, bàyyi leen lii, comme tey ñu bari ñu koy defee, génn leen ay sarax, def leen nii, def leen ay téeméeri xaw ma nangam, ay junni lii pour ñu aar réew mi. Yooyu yëpp nga xamante ne ay mbirum shayatin la, dara saxut ci lislaam. Kon yonente boobu nga xamante ni ndawal Yàlla la. Ginnaaw loolu nag, wa tuqiimu salaa, nga taxawal julli, wa tuutiya zakat, nga joxe azaka, wa tasuum ramadan, nga woor weeru koor, wa taxujjul bayta, nga aj Makka, in istata ila sabilan, bu fekkee ni jàppandi na ci yow. Iqaamatu salaat la shakka ni da nga koy jàng tamit, xam mooy lan julli, mooy lan, lan mooy ay ponkam, lan mooy ay chartam. Laataa julli nan la ñuy rafetalee njàpp, nan la ñuy jàppoo, naka la yonent bi sallam daan jullee, ndax moo ne sallu kama raaytum usalli, xool leen ni may jullee ngeen jullee ko. Joxe azaka ak la ci aju. Faw nit ki moom diineem faaw mu jàng ko. Amul ngant da ngay liggéey liggéeyoo yow spécialisé wu ci wàllu diine leen, faaw nga jàng diine, parce que da ngay jaamoo Yàlla, faaw nga xam ko. Boo ko jàngul noo koy xamee? Jàng boobu nag ci àggee instant bi da ngay jël say téere dem utali dem ci université yi, déedéet, mais nga yittewoo sa diine, fexe ba lépp looy def nga xam naka yonent bi daan defee. Loolu moo ci am solo, maam nga fer ijji ci diine, fer ijji ci diine. Boo ko defee rek alhamdulilah, santal Yàlla. Wa tasuumu shahr ramadan, nga woor weeru koor ak la ci aju. Wa taxujjul bayta, nga aj néegu Makka ba. Benn néeg la ñuy aj muy Makka, amul feneen fu ñu aj. Fépp fu ñu la wax dañ fay ajee Makka wala dañ fay dem di fa tawaaf, foofu xamal ni fudul Kaaba ga, xamal ni foofu bërëbu seytaane la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Laaj bi ci topp mooy ñette, mooy juróom-ñaareel bi, mu ni maa huwa al iman wala mal iman, lan mooy ngëm Yàlla? Ngëm Yàlla mbokk yi nag fii nii boo xoolee la plupart li muy tontu mooy na ko yonent sam tontoo woon ci xadiis Jibril, an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubi, ba mu jeex. Mais ngëm Yàlla dëgg-dëgg bokkut ak ponki ngëm Yàlla. Waaw, ngëm Yàlla dëgg-dëgg mooy at tasdiq, mooy nga dëggal li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala ku existé la. Kon loolu mooy at tasdiq. Kon ngëm bu ñu ko waxee mooy at tasdiq, mooy nga dëggal. Lan ngay dëggal? Mooy kon an tu'mina billah, da ngay dëggal ni Yàlla subhanahu wa taala ku existé la. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala ku am la, Allah mawjud, Yàlla mi ngi fi. Fan la nekk? Ca kaw arash. Kon loolu faaw nga gëm ko. Wutee ñi nga xam ne dañoo gëm ni Yàlla newu fi sax, Yàlla amu fi, àdduna bi nii dafa ñëw par hasard nii rek di dox, loolu kéefër la. Kon faaw nga gëm ni Yàlla mi ngi fi, ma nga ca kaw arash, àdduna bi moo koy doxal.
Ci li nga xamante mooy kattanam ak man-manam ak coobareem subhanahu wa taala, ca na ko neexee, tëralin yépp ci loxoom la nekk subhanahu wa taala. Kon loolu faaw nga gëm ko, mu dëggu ci yow, gëm ko ci rububiya wal uluhiya wal asma wa sifaat. Malaaka yi tamit nga gëm leen, li rot ci ñoom ci faram fàcce nga gëm ko, li rot ci ñoom ci lu résumé nga gëm ko. Xam ne ay mbindeefu Yàlla, Yàlla mi ngi leen bind ci leer, du ñu lekk, du ñu naan, mais lii seen li nga xam mooy seen mbir mooy sabbal borom subhanahu wa taala, du ñu mooy Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yooyu sabbal Yàlla dong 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 mooy seen mbir. Ñu nekk mbindeef yu bari bari, kenn xamu leen ko dul seen borom. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Bis bu nekk néeg ba nga xamante ne moo tiim Kaaba ga, ñu koy tuddee baytul izza, première asamaan, malaaka yi dinañ fa dugg. Waaw, toll ci 70,000 bu ñu duggee bis bu nekk ba Yàlla bindee asamaan ba léegi laa wax de, dugg sabbal Yàlla, génnaat, ñeneen dugg, te ñu duggoon duñ bokk ak ñu génn. Laa ilaha illa. Kon ñooñu nañ leen war a toll. Moo tax Yàlla waxoon la wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Say soldaar borom kenn xamu leen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ay mbindeefam ñoo bari. Jibril bokk na ci gën ci malaaka yi, bu ci gënul comme ni ko borom xam ne di waxee, moo gën ci malaaka yi Jibril. Moo tax moo nekkoon aminul waxyi, moom la Yàlla subhanahu wa taala wóolu ba jox ko li nga xamante ne mooy al waxyu, mu koy jotte li nga xamante ne mooy yonentam yi. Israfil, Mikail. Kon ñi nga xamante ne sax nañ ci sunna nga gëm leen, ñi nga xamante ne ay faram-fàcc ñëw nga gëm loolu. Lu faram-fàcce ñëwul nag, parce que monde la boo xamante ne monde kumpa la. Monde malaaka yi monde kumpa la. Monde kumpa mooy lan? Mooy la nga cay wax wala nga koy gëm wala nga koy fas, faaw mu am ndëslaay. Parce que bu fekkoon ni mbir yi am ci malaaka yi yonent bi informé ñu ko wala Quran, nuñ koy xamee ñun? Dañ leen a gis. Wa kutubihi, gëm tamit téere yi Yàlla wàccee ci yonentam yi, gëm ni Tawraat Yàlla mi ngi ko wàccee woon ci ki nga xamante ni mooy Muusa, al injil Yàlla nga ko wàccee woon ci nga xamante ne mooy Isa, az-zabur ñu ngi ko wàccee woon ci Daawud, wa atayna Daawuda zaburan. Quran moom moo ñëw nag mujj ci téere yooyu yépp. Yonentam itam mooy yonent mujj ci yonent yépp. Moo tax gëm ni am na beneen yonent ginnaaw yonent bi, loolu kéefër la, da ngaa weddi alquran. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Gëm bisum penc ak la ci aju. Bisum penc da nga koy gëm ak muqaddimaat yi fii ci barzaq boo deewee ak la ci aju. Wa tu'min bil qadari xayri wa sharri, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Dogal nag yombut a gëm, maam li ñu ne yombut a gëm, maam dafa metti ba nit ki bu deful ndànk da ciy weddi. War nit ki war ci entraîné boppam ci dogal Yàlla. Lépp lu mu dogal, maam lépp lu tàbbi ci kaw suuf rek génnul dogalu Yàlla, mën na neex, mën na naqari. Waaye julli lan moo war a doon position am ci loolu? Mooy mu gëm ni lépp lu am Yàlla ko dogal, donte sax dafa am ay asbaab, ay cause, waaye du génn dogal borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee lu baax la nga sant Yàlla, Yàlla dooli la. Bu fekkee ni safaan wi la nga muñ, Yàlla subhanahu wa taala yëkkati say daraja. Mais Yàlla du bind loo xamante ni lu bon la 100%, déedéet. Mais lépp bu bindee lu baax, bind leneen loo xamante ni am na ci tuuti safaan, dafa am xikma bu tax mu def ko. Même Iblis gi Yàlla bind, Iblis bind ko Yàlla bind lu baax la, donte Iblis ku bon la. Iblis bind ko Yàlla bind lu baax la, waaye nag Iblis ci moom jëm ku bon la. Loolu la leen koy tàqalee mooy borom bi subhanahu wa taala. Tey bu fekkoon ne bindul Iblis léegi, kon ñun est ce que dañ tàbbi ci mooy Yàlla? Déedéet. Iblis moo tàbbi li nga xamante ne mooy maam Adama, Hawa, ba ñu lekk ci garab ga. Kon moom ak gàngooram ñoom ñooy sabab ngir nit ñi di tàbbi ci mooy Yàlla. Léegi bu ñu tàbbee ci mooy Yàlla, léegi lan la ñuy def? Ñu la lu ñu digal mooy ñu tuub, te Yàlla dafa bëgg kuy tuub. Léegi tur boobu nga xam mooy at-tawwaab, al-ghaffar, al-ghafuur, ar-rahim, ar-rauf. Loolu bu fekkoon ni léegi tey par exemple tàbbiwuñ ci mooy Yàlla, kon tur yooyu nan lay exister bañ ciy ñaan? Kon duñ mën a xam maanaa bi dëgg-dëgg. Kon pour ñu xam maanaa tur yooyu ak sens bi dëgg-dëgg, faaw ñu tabbi ci bàkkaar. Loolu nag tettalewul ni nit ki da nga war a tabbi ci bàkkaar, mais doomu aadama Yàlla moo ko mooñaaleeg li nga xamante ne mooy loolu. Bu tabbee ci bàkkaar, tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim. Mais bu tabbee ci bàkkaar kon day dellu ci Yàlla nan at-tawwaab, yaa tawwaab, Yàlla jéggal ma. Tur yooyu pour mu exister, sens bi dëgg-dëgg ñu xam ko, ay jeexitam, faaw nit ki tàbbi ci bàkkaar, te Iblis ak gàngooram ñooy waral loolu. Moo tax Yàlla bind gi bind Iblis lu baax la, waaye donte Iblis ku bon la. Kon Yàlla lépp lu mu def rek, maxluqaatu ma bayna xayrin mahdin wa xayrin galaba ala char. Waaw, kon Yàlla lépp lu mu bind rek yiw dong la, wala yiw woo xamante ni as tuut ci loo xamante ni safaan lëkkaloo na ci, mais dafa am xikma bu tax mu def ko. Lu jar a bàyyi xel la.